علمني الرحمن في سفينة لأنني خديم ذي المدينة.
Mboolem sahabatu rasul ak mbër ya daa tagg rasul, mel na ne bay nga seeni tool bayaale tooli xarnu bi. Mboolem sahabatu rasul ak mbër ya daa tagg rasul, mel na ne bay nga seeni tool bayaale tooli xarnu bi. Ka habda daa tagg rasul, bu sayri daa tagg rasul, Hasan da daa tagg rasul, semmal nga leen ci xarnu bi. Ka habda daa tagg rasul, bu sayri daa tagg rasul, Hasan da daa tagg rasul, semmal nga leen ci xarnu bi. Sëriñ Tuuba, yaa fi daa niit ci gaayu baax yi fi daa ñëw, yaa fi yor mbooti Ahmadul Adnaani. Sëriñ Tuuba, yaa fi daa niit ci gaayu baax yi fi daa ñëw, yaa fi yor mbooti Ahmadul Adnaani. Sëriñ Tuuba, yaa di Malik, di Saafiyu, di Anbal, booba luy xawsu yaa di seen sultaani. Sëriñ Tuuba, yaa di Malik, di Saafiyu, di Anbal, yaa di baayub Xanifata Nuxmaani. Donnu ngay mboot ci gaayu baax yi fi nekkoon, yaay donuy Sayxu Ahmadu Tijaani. Sëriñ Tuuba, donnu ngay mboot ci kunti yoote xalifa, yaay donuy Abdul Xaadiri Jilaani. Sëriñ Tuuba, donnu ngay mboot ci xutbu Hamdil Yaddaali, donnu ngay mboot ci naari waa Daymaani. Sëriñ Tuuba, donnu ngay mboot ci Mbàkke ak ci Mbusoobe, yaa di lampu bii daani ak soodaani. Sëriñ Tuuba, yaa di waamew nga neeli Yàlla ya dul fer, ku la taataan farduy ca kaw saranaani. Yaa di sun ngir ma jëm ca Yàlla siraatal mustaqiman, ku soobu teeri jinaani. Bamba, yaa di suukar, ku mos ne aajoona ndollen, koo mosal dootu moslu bay nooraani. Yaa dundal ruuyi, yaa nu suuxal ndoxum gëm, budul kon yow noo ngi yamak nasraani. Sëriñ Tuuba, yaa ragal raggi xol yi, yaa nu tere bew, budul kon yow noo ngi yamak nasraani. Sëriñ Tuuba, yaa fi seexal kàngam yi, ñëpp a ngi lay roy, yow mi tuubloo Abdul Xafoor mbaaxaani. Bamba, yaa nu wommat, wommat murid yi nu àndal, yaa di mbër, yaa nu tàggaleek saytaane. Yaa nu tàllal sa tenku sotti nu say may, yaa di géeju ngëneel gi dun rootaani. Yaa duyal Sayxu Ibra Faati ci say may, yaa ko jiital muy xutbu fii diwaani. Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba yaa duyal Seyxu Ibra Faati ci say may, yaa ko jiital muy xutbu fii diwaani. Yaa defal Seyxu Anta barke bu dul dañ, jox ko Daaru Salaami ak Gaawaani. Yaa defal Seyxu Ahmadu bnu Saidin gëm gu ànd ak dëggal ba am rilwaani. Yaa defal Seyxu Ibra lamp bu dul fay, yaa ko wan yoon wa jëm ca dex ga mu naani. Yaa defal Seyxu Ibra Faal lamp bu dul fay, yaa ko wan yoon wa jëm ca dex ga mu naani. Yaa saxal Seyxu Abdu Daarul Halimi, jox ko mbootum kuy jàng fil Qur'aani. Yaa jafal lampi diine gaaya fa Tuuba, sanci Daaru Salaami ak Mannaani. Gile Daaru Salaam ak gile Tuuba, ku fa faatooti daldi tabbi jinaani. Yaa ma seexal te may ma fathu ba may way, yaa ma tee dox di mbal di saf sampaani. Yaa ma tee gàddu jàkk taaka yanuy tar, yaa ma tee gàddu mbalka tey samaani. Bamba yow yaa di ceebo waaju la bay ren, bu la góobee këram ga duñ xaaraani. Jërëjëf Sayxu Bamba yaa mata àndal, ku la am dootu ñàkk bay ñeetaani. Jërëjëf Sayxu Bamba yaa mata àndal, ku la am dootu ñàkk bay ñeetaani. Bamba yaa jar di xëy di gontu ba farde, yaa defal Yàlla lépp lum santaane. Yaa jëfal Mustafa la xawsu ya tànnoon, yaa di xayrul xadiimi fii diiwaani. Yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo ngën gi yonen, wallahi yow yaay waane. Yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo ngën gi yonen, wallahi yow yaay waane. War na noo sant xayrul xadimi Sayxuna Ahmadoonu may fil ayni. Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas, na ngeen déglu mbindam mi borom aras maas. Pirim jës bu lam wax dana ko ñambaas, ba ngeen xam ne man Seex Bamba laa di rambaas. Sëriñ bee jara way Mbàkke moo yayoo taas, dama yab ci saxaaram te laaju may paas. Sëriñ bee kaniroog Mustafa ba ci mool, te di xul waggul setaxul ba dim njool. Sa gaayub te njiga tey na muy jateg maar, te baatam dana collet ba tiimi axyaar. Dëx ko bi sanaayaaw sahru layla, aw siraaju salimi anaara layla. Dëx ko bi sanaayaaw sahru layla, aw siraaju salimi anaara layla. Sëriñ Tuuba dadaa muuru di yor yatti kaala yoy coor, rawaan yaa nga ko daa féete wàllu ndey joor. Su muuraay bane mel xet sikkim bane laas, di saf laari wurus moo jekk ay faas. Sëriñ Tuuba te xeesul bane pecc faful di aw ñuul, yaram waa gën a ratax mel na jaani ngoolool. Te leelu yaramam tax na cër ya xeereer, dadaa julli ci baatin ba sàkki ceeñeer. Te ab xar kanamam day niroog magum weer, te nuurug bakkanam day niroog ngóorus naar. Gëtam yaa gën a lamsal du rog du geeso, borom kersa la woon daawul dox di riiso. Sëriñ Bamba du geeso, bëtam la daa xool, di jàllar bi di lamsal du xoole new mol. Doxiinam dafa sempal mu jekk ay peer.
Bu daa wax di ko dëgëral te baat ba day riir. Melow tànkeeri sul la sul faful nooj, saxoom njag fa tax lex ya sew, lex ya lax ba sew ruuj. Melow tànkam ya laxul sewul laxul faful nooj, saxoom njàppa tax lex ya lax ba sew ruuj. Te jéegoom ya du jéggeeti yoonu jàkkaam, ca tempam ma la xalaate yoonu lislaam. Walam yamsasu masyan bi ardi Tuuba, walan yabluxa toolan jibaala leeba. Sa mbooti xalimaay mbooti lawhil mahfuus, borom kun di la gàgganti Mbàkke yaa fees. Bi jaay Xaadim Rasuul, ñaanal nu ban xam xay rasuul, ñaanal nu bu kenn mën a suul sun jëf ci mboolem xarnu bi. Lun ñaan ci Yàlla na ne jaas ba ñëpp waaru ne xalaas, cey Mbàkke Balla may nu xaas, lun ñaan mu am ci xarnu bi. Lun ñaan ci Yàlla na ne jaas ba ñëpp waaru ne xalaas, cey Mbàkke Balla may nu xaas, lun ñaan mu am ci xarnu bi. Salaahalal aadil amin bi jaayi Ahmad al Amin, nanga nu yiir fi kulli hiin ban ami ndam ci xarnu bi. Salaahalal haadil amin bi jaayi Ahmad al Amin, nanga nu yiir fi kulli hiin ban ami ndam ci xarnu bi. Addee Borom Tuubaa.
علمني الرحمن في سفينة لأنني خديم سر.